Kàddu yi am na solo.
Waaw.
Kàddu yi am na solo. Waaw.
Gaayan bi nga xamante ne moo nekk Medina, ki ñu naan nervi la, tamu Yàlla dogal mu décédé. Kooku waaju bu baax la, ci liggéeyam la ne. Yéen ngi dégg, man dama ko xam bu baax. Chaque jour moo ñuy loué terrain fële Gueule Tapée. Nit nag boo waxul dëgg da ngay wax la ca des. Ni ñu mën a taxaw défendre ni Sonko deful dara Adji Sarr te mu leer ñu, loolu la ñu mënee seede tamit ci leneen. Nit ñee ngi média yaa ngi wax lu ne, di bind lu ne, di wane ni waa ji nervi la. Xam nga moom la gars yi wàccee noonu. Kooku doxul ci loolu, nekkul ci loolu. Waaw, liggéeyam la ne. Ñu chaque jour moo ñuy loué terrain. Gaayan bu du nervi, ku bëri jàmm ngi noonu foofu. Gaayan bi nga xamante ne moo ñàkk na bakkanam, ñu koy ñaanal ca Medina. Waaw, kooku même chaque jour bu ñuy joué moo ñuy loué terrain fële. Nit bu bëri jàmm ngi noonu. Gars yi dañuy ñëw foofu di yëngal problème mu temps sax, mais moom day gérer kuulal. Musuma ko xam ci.
Donc lan moo indi loolu noonu démb ba mu jàppante fa xale ba ñàkk fa bakkanam, ñu taal?
Waaw, loolu dafay am. Xam nga tey jii nii nit boo nekkee sa gox lu toll ni li nga xamante ne mooy mairie, ay kayitu judd, ay xale nekk fa, nit ñi seen parents yi def lu ne pour lijjantil leen ko, loolu dañ ko war a sàmm. Nit ñi tamit bu ñuy xeex dañoo war a xam lu ñuy xeex lan la. Bu dee dañoo am lu ñu métti, ñun ñëpp ñu jug ne daa am lu ñu métti, dañ ko fiy jëlee, dañuy jëm directement ci li nga xamante ne loolu la. Mais mënuñu ubbi front yu bëri di jaxase loo xamante ne tey jii nii après da ngay loraale ñeneen. Tey jii lor bi ñuy lor ki nga xamante ne moo ñu fi indi ba mu jaral ñu ñëpp ñu bàyyi suñu yite ñëw fii, ah, waruñ ko teg keneen. Parce que booy bu ñuy dox rek nañ dox si dëgg, nañ dox si droiture quoi. Comprendre nga? Es bii nii maa ngi gis si média yeeg lu ne ñuy taxaw di waxal waaj, te nit ki nga xamante ne wane na ginnaaw mënul taxaw tourner di setal boppam. Ñun ñi nga xamante ne nag xam nañ ko, xam nga nekk ak moom, waa lu li gën a rafet ak li gën a yennu maanaa li jaar yoon mooy tey jii ñu taxaw teggi loolu noonu, parce que loolu luy wëy la. Waaw, ñu ngi bind nervi tué xaw ma lan ak lan ak lan. Loolu du lu rafet quoi ci loo xam ci koo xamante ne tey jii way wudul fay la. Tey jii ñi nga xamante ne ñii mën nañ judd si ginnaaw, mën nañ gis image boobu jàpp ni loolu dëgg la, alors que loolu noonu du lu am. Xam nga may wax ni gars yi rek lépp lu ñuy def nañuy vérifier, nañuy xool. Tey jii keneen ki nga xamante ne moom la oto bi mbëkk, kooku yoonam newul ci manifestation, manifesté wul, nee livreur la, mais gars yi wàccee nañ ko. Xam nga munoo ne manifestant la. Dëkk bi daal li may wax mooy instant bii nii fi affaire.
Livreur lan lay daw moom tamit? Yow nga ne livreur nga ba pare di daw.
Xam nga tamit saa waay tey jii bërët ñëpp daw, da ngay daw. Parce que
Booy daw nga xam la ngay daw lan la.
Foo balaa nga koo xam kay di nga toog ba xool xam ne lan moo xew nga door a kii. Saa yi nañu wax dëgg, tey jii fii dara bu ne woon bërëb, yéen journalistes yi gis nañ leen keroog seen yoon newu ci, yéen da ngeen mars fii bi ñu taalee affaire yi, yéen ñëpp a tasaaro lu ngeen ci mën. Mais tamit bakkan jàmm la bëgg bu ko mënee am. Di wax benn affaire, yéen tamit seen liggéey rafet na, ñu ngi koy rafetlu bu baax, parce que tey jii yéen a ngi wone, yéen a ngi informé, yéen a ngi woon sénégalais yi di xew. Man sama téléphone chaque jour seetaanatuñ télé. Tey jii nii yéen ëpp doole télé. Yéen li ngeen di def nii moo ëpp solo seen temps yi ngeen perte. Ban seen télé ngeen fi gis? Te pourtant lii dafa nekk loo xamante ne actualité la, loo xamante ne tey jii maanaam nit ñi dañoo war a xam li xew. Ñoom ñëpp daw nañ seen responsabilité, toog, kenn gisu leen, kenn déggu leen, kenn dóoru leen ay dara. Mais yéen la moo tax ñun yéen lañu maanaam damay woo sénégalais yëpp, sénégalais yëpp laay wax, lépp lu waay am lu muy suivre wala lu muy def, nañ jàppale suñu média yu ndaw yii nii nga xamante ne ñu sax ay média yu ndaw. Waaw, parce que ñii ñi ngi sonn, ñi ngi wàcc ci terrain bi, ñëpp gis nañ liñ leen def fii du yoon. Xam nga loolu yëpp ñu ngi koy gis, ñu ngi leen di ñaanal, xam nga seen ngeen gën a dëgëral seen taxawaay, liggéey bi gën a rafet, macha Allah.
Kàddu yi am na solo torop torop. Ma ne ko kàddu yi am na solo torop torop torop. Ona yaa ngi gis noonu nga xamante ne xale boobu noonu li mu wax, nee nañu jàppale li nga xamante ne moom mooy li di site internet yi, mu nekk loo xamante ne wax na ay kàddu yu am solo. Nan nga jàngatee loolu noonu?
Déjà kàddu yu am solo la daal di wax, ndax am na information boo xam ne sax leeral nañu ko te xamuñu ko woon, ndax internet ñu bëri ñu ngi jàpp ne waa ji nga xam ne rek daal di nay wuyu suñu borom nervi la. Donc ñu bëri loolu lañ doon jàpp. Moom leeral na ko te gis nañ aussi tamit am na ñoo xam ne commenté nañ di ñu xamal ne que agent municipal la, di bokkut ak jegewul daray nervi. Mais comme lu ñuy wax rek, suñu borom la, lépp li nga xam ne rek namm na ko ak ci nu mu koy defee, suñu borom moo ne woon ci bis boobu noonu la ci lay Lay dëddoog àdduna. Donc ñu koy masaw bu baax ñi nga xam ne ñoom ñooy famille wam. Donc comme ni ñu leen ko waxee, li xewoon démb nag le 16, yaakaar naa ni moo jural ba ay bakkan daal di ci des, rawatina nag mu am ay ndaw ñoo xam ne daal di nañ leen ci jàpp. Boo xoolee plus de 180 jeunes daal di nañ leen teg loxo. Mu nekk loo xam ne ñu bëri nit ñi ñu ngi koy ñaawlu boobu ba léegi noonu. Donc ma leen di fàttali ba tey ñoo ngi suma assistance, di leen rappeler ba tey ne Ousmane Sonko moom moo fi daal di nekk nag. Patriote ne de duñu bouger tant que xamuñu état de santé am nan la mujjee. Mais sànq gis nañu doyen ba mu génnee information bi nga xam ne rek daal dina koy joxe, di xamle ne que Ousmane.